Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Bokki jullit yi, ginnaaw bi ñu sante sunu Borom tabaraka wa taala, julli ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi ñaan Yàlla mu defal ñu jàmm te saxal ñu ci siraatal mustaqim. Sunu xutba tey, insha Allah, dañu koy jokk ci xutba àjjuma ji wees, muy wax ja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni ki gën ci nit ñi mooy ki ëppal nit ñi njariñ. Borom bi tabaraka wa taala wax na ci Alquran alkarim mu ni: wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allah huwa xayran wa a'zama ajra wastaghfiru llaha inna Allaha gafurun rahim. Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala mi ngi wax ni lépp loo xam ne nit jiital na ko ci lu baax, moo xam lu mu wax la ci lu baax wala lu mu jëf la ci lu baax, loolee dana ko fekk ca Yàlla bu ëllëgee yowmal qiyaam. Te la muy fekk ci Yàlla ëllëg yowmal qiyaam mooy gën lim doon jëf fii ci àdduna, muy wax ju baax wala jëf ju baax. Te Yàlla ne na na ngeen di jéggalu seen Borom tabaraka wa taala, ndax Yàlla mooy jéggalekat bi, mooy yërëmekat bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis bu wér mu ni jëf ju baax, jëf ju baax dana fanq ay jéeya yu naroon a dal ci doomu aadama ji. Maanaam jëf ju baax ji ngay jëf fii ci àdduna dana la fanqal ay jéeya yoo xam ne naroon na laa dal ci sa dund. Day dëppoog xadis bi Yonent bi waxoon sallallahu alayhi wa sallam mu ni: inna sadaqata tutfiu gadaba rabbi wa tadfau assuua. Yonent bi nee na sarax dana fay meru Borom bi tabaraka wa taala, tey dana jañ aw ay wala naroon a dal. Kon ki gën ci nit ñi mooy ki ëppal nit ñi njariñ. Te jëf ju baax ki ku koy def, Borom bi tabaraka wa taala du ko gàcceel mukk. Yàlla wax na ci Alquran ni: inna Allaha la yudiicu ajra almuxsinin. Yàlla du sànk mukk jëfi aji rafetal ji. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba mu jógee ca xaaru Xiraa, ànd ak njàqare lool, ba mu fa dajeeg Jibril, bi mu ñëwee ci soxna Xadija, sunu yaay Xadija, Yàlla na ko Yàlla gërëm, daf ni ko: wallahi laa yuxzika Allahu abada. Mu ne ko: wallahi, Yàlla du la gàcceel mukk, Yàlla du la gàcceel mukk, ndax kat yow, innaka la tasilu rahim, ndax kat yow da ngay jokk sag mbokk, te loolu jëf ju baax la. Te it mbir lu mu metti metti da nga koy muñ, coono lu mu bari bari da nga ko yanu muñ ko. Te it ku ñàkk ba ñëw ci yow, doo ko gàcceel mukk, da nga koy dimbali. Kon Yàlla du la gàcceel mukk. Kon aji rafetal ci Borom bi tabaraka wa taala du ko gàcceel mukk. Yàlla wax na ci Alquran ni: wa an laysa lil insani illa ma saa wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzaahu jazaan awfa. Doomu aadama li mu jëf rek bu ëllëgee yowmal qiyaam la fay fekk. Kenn nag mënul jëfal kenn dara, ndax Yàlla wax na ci Alquran ni ëllëg yowmal qiyaam bés la boo xam ni baay du fa fay doom, doom du fa fay baay, kenn ku ci nekk la nga liggéey rek ngay yóbbu. Yàlla nag mu ni doomu aadama ji lim jëf fii ci àdduna ci aw yiw rek lay fekk bu ëllëgee yowmal qiyaam. Te su yowmal qiyaamee, loo masoon a dox fii ci àdduna ci jëf ju baax, même bu dee safaan, danga ko fa gis bu ëllëgee yowmal qiyaam. Su ko defee, bu doon jëf ju baax la, Borom bi tabaraka wa taala fay la ca fay bu yaatu lool, ndax Borom bi mooy fulandi lu ko neex, moom mooy ku yaatu ka, ku tabe ka lool. Bokk na ci jëf ju baax, mbokk yi, mooy Dimbali jirim di ko yar, rawatina ci borom alal yi. Dimbali jirim ak di ko yar ak di ko taxawu, di ko toppatoo. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis mu ni: "Ana wa kaafilul yatiimi ka haatayni fil janna." Nee na man ak ki nga xam ni mooy yar jirim, bu yowmal qiyaame nii la ñu àndee ca aljanna. Yiw nag ci àdduna yi gën a rëy bokk na ci mooy yar jirim, bokk na ci mooy dimbali jirim, bokk na ci mooy taxawu jirim. Yonent bi waxaat ci beneen xadis bu jëm ci jirim mu ni: képp koo xam ne raay na boppu jirim bu góor wala bu jigéen, te bam koy raay dara taxut mu raay ko lu dul ni ngir Yàlla dong tax mu di ko def, te loolu yërmande la. Nee na day sa loxo bi bépp karaw bu mu romb ci bopp jirim booba, Borom bi tabaraka wa taala dana la ca bindal aw yiw. Kon loolu yiw wu rëy la, mbokki jullit yi. Te xam ngeen fekk jirim mu taxaw nga raay bopp bi, day def ci moom mbégte bu baree baree bare, day wane ni yow ku ko bëgg nga, ku ko yërëm nga. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ci xadis mu ni: "Innama yarhamu llahu min ibadihi arruhamaau." Yàlla day bu yërëm ci jaamam ñi, mi ngi yërëm ñi nga xam ni ñoo daan yërëme fii ci àdduna ñi ñu tane. Yonent bi waxaat sallallahu alayhi wa sallam, biñ ko laajee jën jëf moo gën ci jëf yi, mu ni bokk na ci jëf yi gën ci jëf yi mooy nga dugal mbégte ci sa xolu mbokkum jullit. Loolu bokk na ci jëf yi gën ci jëf yi. Kon jëf ju baax, mbokki jullit yi, ki koy def bokk na ci ki gën ci nit ñi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ci beneen xadis mu ni doomu aadama su faatoo, léppam dafay dagg, jëfam yépp day arrêté ci àdduna, ba mu des ñetti jëf dong. Ba ci njëkk mooy sadaqatun jaariyatun, sarax boo xam ne danga ko saraxe woon ngir Yàlla. Jooju jëf day du dara dagg mukk, dalay fekk ca sa bàmmeel, di doon ay tuyaaba, di la fa fekk ba keroog àddunay tukki, sarax boo saraxe woon ci àdduna. Kon mbokki jullit yi, ñi am alal nañu déglu xadis boobu bu baax te di ci góorgóorlu. Ki am alal, loolu rekk la mën a def ci alalam, mooy dimbale ci te Yàlla tax, dimbale ci jirim ñi te Yàlla tax, dimbale ci ñi néew doole te Yàlla tax. Kon Yonent bi nee na ji jëf ji njëkk ci loolu mooy sarax boo saraxe woon te Yàlla tax. Ñaareel ba mooy aw ilmin yuntafau bihi, wala xam-xam boo xam ni amoon nga ko doon ko jàngale ci àdduna, nit ñi di ci jariñu. Xam-xam boobu day du dagg mukk. Lépp lu ci waaye xam, jëfee ko, xamle waat ko, da lay fekk ci sa bàmmeel ba keroog àddunay tukki. Kon ñi Yàlla dénk xam-xam ci àdduna, bàyyi leen xel ci loolu, xam ni ki gën ci nit ñi mooy ki ëppal nit ñi njariñ. Xam-xam bi la Borom bi tabaraka wa taala jox, du woon rekk nga toog ci sa béréb di fa jaamu Yàlla yow dong, waaye dadi nga góorgóorlu ci jaamu ci Borom bi tabaraka wa taala, waaye li nga xam nga tasaare waat ko ba nit ñi mën cee jariñu. Ndax Yàlla nee na: "Inna dikra tanfau almuminin." Fàttali dana jariñ ab jullit, te ki xam moo mën a fàttali ki fàtte, ki xam moo mën a jàngal ki xamut. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxaat ni: "Balligu anni walaw aaya." Na ngeen jottali jëlee ci man, donte benn aaya dong la. Kon loo xam ci Yàlla, tasaareel bu ñëpp xam. Loo xam ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, tasaareel bu ñëpp xam. Ndax bu ëllëgee boo faatoo ba ñu denc la, xam-xam boobee nga tasaare woon da lay fekk ci sa biir bàmmeel ba keroog àdduna yi tukki. Ñetteel ba ci jëf yi nga xam ne du dagg ci kii faatu mooy doom ju baax joo amoon fii ci àdduna, mu des fi di la ñaanal. Kooku di ay ñaanam da lay fekk ci sa bàmmeel ba àddunay tukki. Kon nga ci mën a dégg mooy nit ki bu la Yàlla wërsëgalee ba nga am doom, góorgóorlu ba yar ko yar bu baax, yar bu rafet, jàngal ko xam-xamu diine, dara jiituwu ci Alquran ak sunna, ngir boo fi bàyyee bu ëllëgee. Ndax Yonent bi nee na bàyyi mayut doom lu gën yar bu rafet. Kon nga am sa doom, yar ko yar bu rafet, yar bu jekk, dana tax boo faatoo ëllëg loola di la fekk ca sa biir bàmmeel.
Yéen ñi nga xam ne Yàlla dénk na leen alal ak wërsëg, bérébu jaamukaay Yàlla yi bari na, dëkk yi soxla ay jàkka ki jumaa bari nañ, tabax leen ay jàkka ki jumaa ngir jaamukatu Yàlla yi. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na képp ko tabax jàkka ngir Yàlla, Yàlla tabaxal la nekk ëllëg ca aljanna. Yéen borom alal yi, daara yi soxla nañu ndimbal lool. Bépp dërëm bu waay jël def ko ci daara yi alquranul karim, borom bi tabaraka wa taala dala koy fay, doo ko perte mukk. Bépp école boo taxawal nit ñi di fa jaamu Yàlla, di fa jàng ak di fa jàngale, bés boo faatoo it yiw wa fay jógee dalay fekk ci sa bàmmeel ba keroog àddunay tukki. Yéen ñi am alal, ñi aajowoo ndimbal bari nañ lool ci réew mi. Am na ñoo xam ne sax amuñu fu ñu dëkk. Am na ay ndaw jaamu ko te Yàlla yu jaamu Yàlla lool, di dox ci toolu daawa bi, soxla lool ku leen dimbali, amuñ sax lu ñu takkee soxna. Yéen borom alal yi, ñooñu soxla nañ dimbali. Loolu rek ngeen mën a def ci seen alal. Alal ji ngeen yor, su ngeen ko lekkee baax na lool, waaye day rees léegi, ñu dem génnee ko léegi mu jeex takk. Loolu rek lañ ci mën a am. Wala ñu sol ci yére, yére ba ràpp léegi ñu sànni ko, mbaa du ñu jotati ñu maye ko mu jeex. Waaye li nga sarax sa mbokkum jullit, li nga def ci jàkka ji wala ci daari alquran ji, day des di des di des ba keroog àddunay tukki, mu la fay fekk, borom bi dina ko fay. Bu yowmal qiyaama nga fekk montagne yu kawe lool, lépp di ay tuyaaba. Borom bi tabaraka wa taala mu ni yaa ko moom, ndax mooy sarax ba nga saraxe woon ca àdduna, mooy jàkka ja nga tabaxoon ca àdduna, mooy daaray alquran ja nga tabaxoon ca àdduna, mooy ndongay daara ya doon jàng alquran nga dimbale leen, jëndal leen ay téere alquran, dimbale leen ba ñu am fu ñu mën a nekk, dimbale leen ba ñu am lu ñu sàngoo ci jamono jën toll. Mbokki jullit yi, jamonoy seddaay la, mu metti lool ci yenn ndongo daara yi, mu metti lool ci yenn sëriñu daara yi sax amuñu fu ñu tëdd, léegoo leeg day metti lool ak seddaay bi. Jënd ay sànk yóbbu ci daara yi, wallahi du ngeen ko perte mukk, yéen borom alal yi. Jënd ay mbàjj ak i jeget yóbbu ci daara yi ñu sàngoo ko, seddaay bi mën leen a muur, wallahi doo ko perte mukk, da nga ko fekk ëllëg yawmal qiyaama. Ndax Yàlla mu ne wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allah. Lépp lu ngeen jiital ci aw yiw ngir yërmande nga def ko ci jaamukatu Yàlla yi, wallahi doo ko perte, di ko fekk ëllëg yawmal qiyaama. Mbokki jullit yi, waaw, yow mi amul alal nag looy liggéey? Yow mi amul alal ndax da ngay perte am déet? Saxaaba yonent bi alayhi salaatu wassalaam ñëwoon nañ ci moom ni ko: yow yonentam Yàlla bi, ñi nga xam ne ñooy borom alal yi day yóbbu nañu yiw yépp, ñun amuñu dara, ñun lu ñuy def? Yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu ni leen: kaay ma tegtal leen ay bunti yiw ngir yéen. Nee na bépp allahu akbar boo wax sarax la ci yow, bépp laa ilaha illa allah boo wax sarax la ci yow, bépp subhanallah boo wax sarax la ci yow, bépp alhamdulillah boo wax sarax la ci yow. Bokki julliti, Yàlla ku bari yërmande la. Bokki julliti, Yàlla ku bari yërmande la, ku yërëm jaam yi la, ku góorgóorlu borom bi dimbali ko. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam benn bés wax na saxaaba yi, mu ne leen: yéen ñi ñëpp kenn ku ci nekk li nekk ci moom sarax la, seen jëmm yi sarax la. Ñu ne ko su fekkee amuñu alal nag nu ñu def? Mu ni nga liggéey, jariñ sa bopp, jariñ nit ñi, muy sarax ci yow. Léegoo lekk nga fekk ci ay béréb yoo xam ni alal sax amul fa solo, waaye dang-dangi ak kër-kër yi mën naa doon sarax ci yow. Léegoo-léeg ay conférence sax mën na am, nit ñi di fa waxtaan, di fàttalante seen diine. Nit ñi fa ñëw jóge ci ay béréb yu bari, du ñàkk ñu fa mar, nga tànq potum ndox jox leen, sarax la ci yow. Ndax bu njëkk ba naafeq yi dañ daan def ci seeni alal, jullit ñi Yàlla wërsëgalul dara ñuy góorgóorlu di xëcc baag ci teen bi ba ndox génn, ñuy jox ñi ko soxla, ñi mar. Yenn naafeq yi di leen reetaan naan lii amul benn njariñ, ñun ñoo am njariñ, ñun ñi joxe alal. Waaye yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu ne yow mi xëcc ci teen bi ba baag génn muy ndox, nga jox sa mbokkum jullit mu naan, sarax la, borom bi dala koy fay, dalay fekk ci sa bàmmeel bu yowmal qiyaama. Naan gi nga ci naan mu jariñ sa bopp, nga mën a taxaw jaamu Yàlla, sarax la ci yow. Kon yow mi am kàttan, loolu mën na laa dimbali. Moo tax yonent bi waxoon ci beneen xadis mu ni sayyidul qawmi xaadimuhum, ki gën ci nit ñi mooy ki leen di liggéeyal, ki leen di jariñ, ki leen di defal.
Wallahi, xataa ñu toog ci kër gi sax nga di leen defaral lu ñu naan, sarax la ci yow, Yàlla dala koy fay. Benn bés saxaaba yi génn nañ dem ca àll ba, am nañu woor, am nañu wóorul. Boobu du woon jamonoy koor, waaye am nañu koor, kooru ngàttañ la, gàttañu. Bi ñu àggee ba ca àll ba, mu fekkoon jamonoy tàngoor la lool, ñi wooroon ñépp sonn lool, ñi toog mënatuñoo def dara ndax coono ak mar ak xiif. Ñi nga xam ni wóoruñu daal di tekki fas yeeg gëlëm yi ak mbaam yi, dem defar leen, takk leen, wëgg mbaam yi ak fas yeeg gëlëm yi, jox leen ci ñax mi ñu lekk, dimbali ñu wooroon ba ñu am fu ñu mën a dallu. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu ni tey de ñi wóorul yóbbu nañ yiw yépp, kon loolu doo ko perte mukk, mbokkam jullit. Yonent bi ni tey de ñi wóorut yóbbu nañu yiw yi yépp, mbokki jullit yi. Waaw, yow mi nga xam ne amoo kàttanu xëcci baag, amoo kàttanu sax maye ndox, ndax mën na am Yàlla nattu la ba mënoo sax dox, nga toog ci puus-puus, mënoo tànq ndox di yóbbul kële, wala Yàlla nattu la bët yi lëndëm na ba mënoo dox may ndox kële. Kon bu boobaa looy def? Yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu ni soo ko mënut, digle lu baax gi ngay digle lu baax sax sarax la ci yow, borom bi dala koy fay ëllëg yowmal qiyaama. Mbokkum jullit bi nga jàkkaarloo ni ko yaa axi ittaqillah, Yàlla dala koy fay. Mbokkum jullit bii di def naka si dul noona, nga ni ko mbokk, li ngay def de Yàlla bëgg ko ak yonentam, li baax mooy lii ak lii. Yonent bi ne na Yàlla dala koy fay yowmal qiyaama. Wa xatta bu la Yàlla nattoo sax ba mënoo wax, yonent bi nee na xamal lu baax, jëfe ko te bàyyi lu bon. Bu boobaa sarax la ci yow, borom bi dala koy fay. Yàlla ko bari yërmande la, mbokki jullit yi. Jamono jii ñu toll nag, xam lu baax di ko jëf ak xam lu bon te bàyyi ko dafa bari ci sunu réew mi. Ëppee na nag ci jamono jii nga xam ni réseaux sociaux yi dafa tasaaroo ci àdduna bi. Kenn ku ci nekk, koo gis ku nekk la nekk ca poosam ab téléphone la, du ñàkk mu am WhatsApp wala Facebook. Ñoo xam ne dañoo jóg rek ngir tasaare ay ñaawteef ci internet bi. Fu waay jógee rek teg ca bët, muy ay kaddu yu ñaaw, muy ay jëf yu ñaaw, muy ay vidéo yu ñaaw, di ay photo yu ñaaw. Xanaa kooku xamul ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na bàyyi gi nga bàyyi lu ñaaw ak noppi ga nga ca noppi sarax la ci yow, mbokkum jullit, Yàlla dala koy fay. Waaye tasaare gii ngay tasaare lu ñaaw ak lu bon, borom bi dala koy topp ëllëg yowmal qiyaama. Ndax Yàlla wax na ni fa man ya'mal misqaala darratin xayran yarahu wa man ya'mal misqaala darratin charran yarahu. Yàlla ne na képp koo xam ne def na lu toll ne fepp suuf ci lu baax, danga ko fekk ëllëg yowmal qiyaama. Bu dee benn kaddu la, wala benn bind la, wala benn lu mu ndaw ndaw ndaw, yowmal qiyaama danga ko fa fekk. Wa anna sa'yahu sawfa yuraa, danga ko fa fekk. Bu dee lu ñaaw it kadalika, danga ko fa fekk. Benn kaddu gu ñaaw boo tasaare ci internet bi, ñetti mbokki jullit gis ko, def ca lu ñaaw ngir sa kaddu ga, dala fay fekk ba fa nga toog. Mbokk yi, yonent bi nee na képp ko woote aw yiw, képp ko woote lu baax, am nga aw yiw, am nga tuyaaba. Ña la ca fekk di la ca topp am nañu yiw, am nañ tuyaaba. Ña la ca fekk nu ñu mën a toll, da nga am tuyaaba yu ni toll yow ma ko sos. Mbokki jullit yi, bàyyi leen ko xel. WhatsApp bi yaatu na, buntu tuyaaba la. Facebook bi yaatu na, buntu tuyaaba la. Internet bi yaatu na, buntu tuyaaba la. Benn kàddu bu baax boo ko ci waxee, lu mat 10 nit daañu ko gis, lu mu gàtt gàtt. Waaye nag yonent bi ni waat képp ku woote aw ñaawteef, lu bon, am nga bàkkaar. Ku la ca topp am na ca bàkkaar. Ña la ca topp nu ñu toll, bàkkaar yenu am, am nga yu ni toll. Kon nañu ragal Yàlla, mbokki jullit, ci sunu bopp. Nañu ragal Yàlla ci mbokki jullit yi ni janool. Nañu ragal Yàlla ci nit ñi nga xam ni internet la ñu def seenu bërëbu liggéeyukaay, di ca gis ay mbir, am ñu cay sax di jàng, am ñu cay fàttali ko seeni diine. Kon nañu ragal Yàlla ci li ñu tasaare ci biir internet bi, te jéem a sàkku aw yiw. Ki gën ci nit ñi mooy ki ëppal nit ñi njariñ, comme ni ko yonent bi alayhi salaatu wassalaam waxee. Mbokki jullit yi, yal na nu Yàlla saxal ci siraatal mustaqim. Mbokki jullit yi, yal na Yàlla baaxal suñuy jëf, yal na Yàlla baaxal suñuy jëf, yal na Yàlla wan ñu dëgg te wërsëgal ñu ñu topp ko, yal na Yàlla wan ñu neen muy ak neen te Yàlla may ñu wërsëg ñu wattandiko ko.
Yal na Yàlla def ñu ñu nangoo topp Alquran ak sunna fa Yonent bi alayhi salaatu wasalaam tegoon tànkam, bëgg ñu teg fa sunu tànk. Yal nañu Yàlla yombal yoon woowee, ñu teg fa sunu tànk ba keroog ñuy génn àdduna. Yawmal qiyaam yal nañu gënal àdduna. Yal nañ dajeek yërmande Yàlla ëllëg yawmal qiyaam. Yal na Yàlla gërëm saxaaba rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yal na Yàlla wéral way wopp jullit yépp. Yal na Yàlla yërëm mboolem jullit bu génn àdduna ak fu mën a nekk. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Qumu ila salaa yarhamukum Allah.